Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di ko saak si yéen, di leen nuyu fa leen daan nuyoo, seen mbokk, seen xarit Lat Diop, waaw, ak Alaaji Mass Ndiaye ak SBT Média. Tey dañoo seet si ndaanaan, waaw, ku ne xam na ni Mbewaan Production, boo leen déggee xam ni xale la boo xam ne mu ngi jub si làmb, mais tamit tur bi jiitu na jëmm ji ci biir làmb, muy ndaanaan di xale def lu garaaw ci làmb te mu ngi ñëw te na ko ñëpp waajal. Moom lañ toogal tey seet si ko, mu préparé ay journée yu wér a wér. Njuufeen bi Ibra, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Lat Diop, maa ngi lay siyaare, di siyaare waa SBT Média yëpp, di nuyu sa cameraman Mass Kokki, di nuyu Maam Diarra ak ñëpp ñi nga xam ne ñuy suivre ci SBT Média rek. Di la wax ne tey ñu ngi la dalal fii ci marché Tilène, rue 25 angle 18, fii nga xam ne mooy suñu bërëbu liggéeyukaay. Ndax ku ne xam ne ñun marché Tilène fii mooy suñu baas, fi lañ dëkk, fi la ñuy yëngoo. Waaye nag lu jiitu loolu, li leen fi andi tey mooy làmb ak li tax ñu war a làmb. Ginnaaw bu ñu nuyoo Sénégal ak sénégalais yëpp rek, di nuyu bu baax suñu mag, suñu xarit, monsieur le ministre Matar Ba. Ndax xam nga ne tey la Sénégal di football. Di ñaan Yàlla subhaanahu borom jaam ñi mu defal ñu tawféex ba ñu gagné largement ba ñu mën a dem coupe du monde, andi coupe bi incha allahu rabbi. Di la nuyu, waaye nag di la dalal fii ci marché Tilène. Xam naa ne maa lay dalal tey Tilène incha allah.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, Ibra Diouf nuyoo na, di nuyu Mass mu nekk ci caméra bi ak Soxna Jaara Bousso, comme ni ko Mass waxee, rabu Ndakaaru. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko baax si ñun tamit. Ndeysaan, bi ñëwee moo ñu xalal yoon bi, wan yoon bi, ne la fële Ibra nekk, ñu ñëw seet si ko. Ibra Diouf, ñu ngi lay siyaar. Ibra Diouf, lu ko indil ci biir làmb ba tax tey mu bëgg làmb, doon promoteur di tëgg làmb?
Waaw, jërëjëf. Xam nga Ibra Diouf nag yàgg na ci làmb, waaye ginnaaw loolu damay nuyu tey fii nga ma fekk ci marché Tilène, sama biiri mbokk, di nuyu waa marché Tilène gépp, ndax yaa ngi ma fekk fii ci sama place. Ñii ñëpp, ñii samay grand lañ, ñii samay rak lañ, ñii samay papa lañ. Ñu ne fii tey ci marché Tilène, nga xam ne tey Ibra Diouf ku ko xam, xam ne mooy njiital Mbewaan Production. Waaye nag bu ñu fàtte ne Ibra Diouf rek la ñuy gis ci caméra bi ak ci yeneen yi, waaye li nekk ci ginnaaw Mbewaan Production moom kenn mënu la wax nu mu toll, ndax dafa am Mbeewaan Mbaafey, am Caacaw, am Nguy si, am Ndorong. Ñooñu ñëpp nag ñoo booloo jiital Ibra Diouf mii nga xam ne dafa xeebu, mu nekk ci làmb ji di doxal. Xam nga nag laaj nga question bu am solo, muy Ibra Diouf ak làmb. Bul fàtte ne Ibra Diouf mooy le vice président association des amateurs de lutte. Waaw, xam làmb bu yàgg, di ko dund, doon tëgg ay mbapat ca àll ba, rampe baag si fii Dakar, nekk vice président association des amateurs. Dem ba mu yàgg ñu xool situation lamb fi mu toll ak lamb ni mu demee, ñu ne ñun pourquoi pas ñu contribuer ci làmb. Naka lañ ciy contribuer? Duñ nekk rek amateur, dañuy jël licence di organiser lutte comme ñëpp. Loolu moo ñu poussé ñu organiser lutte sans frappe, di organiser lutte avec frappe. Ñu am nag journée bu mag boo xam ne ci lañ jëm, muy le 12 juin à arène nationale.
Dinañ ñëw si journée bi. Comme ni mu ko waxee, Ibra Diouf la. Tey ñu gis jeune amateur bi ngeen nekk. Jeune amateur, xool nañ ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo gëm làmb, bëgg ko ba pare. Bi ñëwee ci làmb, am na lu ñu defaraat lu bari ci làmb, ndax làmb bari na ay violence yu ñu doon gis. Jeune amateur ñëw na, tax na lu bari dañ ci làmb. Tey jeune amateur mu nekk association boo xam ne dañoo boole woon rek nekk ay amateur, nekk ci làmb ji di doxal waa làmb, mais dañoo gis tey ñu promoteurs yi bëri fa. Jeune amateur, boo gisee Thiam Production jeune amateur, Idaale Ñing jeune amateur, tey nga ñëwaat Mbewaan Production muy Ibra Diouf jeune amateur, ak ñeneen ñeneen, Modou Baye Fall ñu ngi koy seen jeune amateur. Jeune amateur, lu leen poussé ci loolu ba tey ñu ñëw nekk amateur ci làmb, jékki-jékki delloo njukkal di tëgg làmb?
Waaw, xam nga nag jeune amateur mën nañ ne kuréel gu mag la, en même temps doon mandat de fondateur. Jeune amateur ñi fa nekk ñëpp ay entreprise lañ yor, mën nañ ne, ndax képp ku ci nekk rek yaa ngi xëy di gon. Ndax jeune amateur mooy benn association boo xam ne plus de 200 personnes. Ci biir 200 personnes yooyu, kenn ku ci nekk da ngay xëy liggéey, amul chômeur. Ci ni ma la ko mën a waxee, ñëpp dañuy xëy liggéey. Tey bi ñu fondé kuréel gi, ñu ngi jiitaloon ku ci mel ni Idaali ñi moo nekk njëkk a nekk président jeune amateur de lutte. Ñu ànd ak moom gunge ko ba mu formé Ñing Production. Baba Diaw moo nekkoon le trésorier association des jeunes amateurs de lutte, ñu gunge ko ba mu formé Thiam Production. Modou Baye Fall moo nekkoon li nga xamante ne mooy surveillant ak compte bi nga xam ne mooy association des jeunes amateurs. Tey mu fondé Momo Production. Man maa nekkoon le vice président, ñëw man itam fondé Mbewaan Production. Maam Jaara bi jeune amateur la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam jeune amateur am na ay journaliste, am na ay promoteur.
Man mi di waxee jeune amateur laa bokk.
Jeex na, mu ngi noonu. Kon jeune amateur dafa doon kuréel boo xam ne kuréel bu mag la, te ñun dañ cee yàgg. Tey ki nga xam ne moo gën a ndaw jeune amateur, boo ko fëggoon 2 heures du matin mu taxawal la combat yoo xam ne bu génnee Sénégal gépp dañuy dar seen loxo, parce que dañu xam lam ba pare di ko dund ba pare nag nekk ci. Tey ñu ngi nuyu président Bira à passage, Lépp loo xam ne gis nañ ko ci làmb, loo xam ne yàqu-yàqu la, bu dee dimanche la, lundi bu ñu xëyee dañuy bind suñ PV mu dem, te da koy lire ba pare woowaat ñu téléphone, remercier ñu, xamal nañu ne lii lañ jeune amateur di jëriñ ci làmb. Jeune amateur dafa nekk kuréel goo xam ne tey ministère bi recevoir nañu trois fois. Bépp jafe-jafe boo xam ne am na ci làmb rek, dañ koy bind, convoqué ki nga xam ne mooy président bi, mu boole ñoog ministère bi, ñu dem wax ko doléance yooyu. Parce que ñun làmb moo ñor, parce que kenn ku ci nekk ci ñun, boo amul rak yuy bëre, am nga doom ji bëre wala nga am jarbaat buy bëre. Kon làmb dafa war a développé. Li koy développé nag mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci làmb ñëpp ñu booloo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Donte nag matam xaalis la, ni ko wolof di waxee, borom a koy jaaroo, mais kenn ku ci nekk boo xoolee li intérêt làmb nga doxal ko, di nga ci gagné, làmb gagné ci. Mais en général ñu ci ëpp dañuy communiquer communication boo xam ne pour intérêt personnel lay doon, te tolluwuñ ci jamono joo xam ne intérêt personnel la. Parce que bu fekkee intérêt personnel la rek, sa poche mën na duuf, waaye li ngay yàq mooy bëri. Mais su fekkee da nga def généraliser ñëpp, mun nga am dara, ñeneen ñi la wër am dara. Parce que fi ne foofu la lam toll, foofu la lam toll.
Tey ñu ni jeune amateur, tey mën na ni promoteur bi lañ toogal, mais amateur làmb tamit lañ toogal. Tey ñu gis làmb loo xam ne tey askanu Sénégal yëpp, ëhlu làmb ñu ci nekk ñëpp am nañ loo xam ni neexu leen ci. Muy gis nañ ñaari mbër yu bëre fan yii nii, muy diggante Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, ñu daggal leen licence mbër yu bëre. Te tamit am na ay mbër yoo xam ne dañoo téye seen licence jamono ji, aj leen ci làmb. Est-ce que loolu amateuru làmb yi nekk ci làmb, est-ce que loolu noonu CNG war naa def loolu ak lu waral toor boobu?
Mel ne sama lañ dangol xëy, ndax luñ loolu wax naa dañ ci dippi biñ gisee combat bi taxaw, dañ ne pourquoi? Parce que xamewu kon ñeen bëre, nekkuñu ay acteur pour bëre, ñu gis leen ñuy bëre. Kon beneen pare la, parce que ñun dañ gisoon ne xëy na beneen spectacle la ñuy indi, mais pas sumee ku ngem bu di bëre, parce que entraîné wuñ ko, xamuñu ko. Parce que boo xoolee Pawlish Mbaye bi nga xamee ne xëj na waa ji, fàqat ko, bës na ko bës boo xam ne mat na ko fii. Xam nga loolu y a des dangers, parce que xamuñu lan mooy làmb, xamuñu lan mooy làmb. Te gis nañu bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi téye seen licence. Tey ku ci mel ni, comment dirais, booy jamagan bi.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago, nga xam ne ci révélation bi mujj a génn en 2019 2020 ci la bokk. Nga xam ne day neexal lam, day mobiliser, day def lépp. Tey mu def benn erreur rek, ñu aj ko un an, ba pare téye licence am, dag xaalisam. Xam nga yooyu dafa metti, dafa metti. Kon ñu ngi laasaat président Bira ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci CNG bi yëpp, ñu xam ne làmb sport national la. Bu fekkee nag sport national la, kenn ku ci nekk, même ñoom sax dañuy def faute, parce que des fois nga ñu ñoom ñooy encaissé frais d'organisation, te boo demee yow mi promoteur bi la ëpp, yow yaa koy organisé. Kon ñoom ñoo war a xool liy defar làmb, ñu béy ci seen kem, ñu béy ci seen waar, def seen kem tulaay kàttan, te xam ne làmb dafa metti, muy promoteur, muy mbër, muy menacé, muy reporter, parce que kenn ku ci nag da nga ci am cër. Même yéen journaliste yi am ngeen ci cër, dañ leen a war a jox seen cër. Journaliste yem ci wàllu journaliste, promoteur yi yem ci wàllu promoteur. Kenn ku ci nekk rôle bi nga ci war a am pour jouer ko, nga jouer ko. Parce que ñun dañuy sonn chaque jour que fait, samedi, dimanche, suñ téléphone yi du fay ak ay réclamation, lii am na, lii am na, lii am na, mais mënuñu arranger lépp. Ñun li ñu mën rek mooy faute bu ñu gis danañ ko dénoncer, bind PV mu dem au niveau de CNG. Mais am na loo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñoom ñoo koy téye, ñoom ñoo koy seet, ñoom ñoo koy liggéey. Parce que boo seetloo bërki Dembo Ndiaye, stade bi, boo demee ci zone bi, kenn raxasu ko. Imagine toi combat bu toll ni tey, ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Bombardier, mënuñu raxas stade bi ba mu set. Mais loolu metti na, donte xam nañu li tax mënuñoo couvrir stade bi yëpp, mais am na loo xam ne combat bu mag bu amee, war nañu jël ay personnes ñu raxas stade ba mu set, ba ku ñëw da ngay mën a toog. Mais boo yéegee kere ci kaw zone bi amul dara, ñi fi ñi dem dëgg bee ñëpp dañoo fompal seen bopp toog. Mais xam nga loolu neexul ci stade boo xam ne dañ ne làmb moo ko moom. Kon ñoom dañu war a sécuriser stade bi. Stade bi nag, c'est normal, amagul directeur, mais stade bu toll noo xam ne dañ ko liggéey mu def ci 32 milliards, dafa war a am budget spécial boo xam ne mooy saytu stade bi. Waruñu concentré wu rek ci stade bi moment bi fayut kon amuñu xaalis. Non, d'accord ma loolu. Stade bu toll ni 32 milliards, bu ñu ko liggéeyee ngir Sénégal, dañ ko war a voter budget boo xam ne nii mooy yor entretien stade bi. Loolu mooy logique bi te loolu mooy dëgg. Amul benn stade buy basé wu ci ne promoteur bi day fay frais d'organisation ñu door am lu ñu defar stade bi. Non, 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 stade bu ñu ko liggéeyee dañ koy defal budget boo xamante ni mooy yor entretien bi lépp. Tey biir Pikine la stade bi nekk, war nañu am ay ndaw lu mat 20 personnes wala 30 personnes yoo xam ne ci biir Pikine lañ dëkk. Samedi, dimanche bu jotatee ñu nettoyer stade bi, àjjuma ak alxames, parce que samedi ak dimanche rek la fa laam di am. Loolu mooy dëgg.
Ba tey comme niñ ko waxee, yéen ñu ñuy seetaan seen téléphone mag bi nii SBT Média, di nuyu Mass ba tey muy ci caméra bi, di nuyu fii ñu nekk muy Centenaire, ku ne xam ne xolu Ndakaaru la, di nuyu ñëpp waa marché bi yëpp. Tey ñu gis loolu noonu, stade bi bi ñu ko tabaxee yàgg na, te boobu ba léegi gis nañ chaque jour dañuy jooy benn jooy.
Amuñu ñoo xam ne tey moom lañ teg ci stade bi. Bu làmb amee ñu fo raxasul ñu saisi, bu làmb amee ñu préparé ñu loo xam ne tey buñ dugg see ñun amateurs yi ak supporters yi ñu kontaan, xam ne stade bi li ba léegi loolu amul. Toor boobu noonu CNG la wala?
Non, xam nga dafa am deux parts. CNG am na ci part responsable, ministère bi am na ci responsable, parce que ñoom ñëpp ministère bi mooy seen kilifa, ñu ngi koy nuyu au passage. Tey comme li ma la wax sànq, amul benn stade boo xam ne entretien am dafay sukkandiku ci promoteur bi war a fay frais d'organisation, amul. Stade bu ñu ko liggéeyee dañ koy wateel budget boo xam ne moo yor entretien bi dans le monde entier, loolu moo fi am.
Daa yàgg.
Non, dafa yàgg parce que léegi mu am 300 yoo xamante ne nii chaque jour que fait problème bi ñu am mooy stade bi amul directeur, amul dara. Tey boo fa demoon loo fa fekk lu mat 15 personnes yoo xam ne nii ci stade ba la ñuy liggéey di ko raxas, amul. Daanaka rouge bi la ñuy raxas, te ñiy liggéey sax man am na ñoo xam ne jokkoo na ma ak ñoom yàggul dara, amuñu sax doole juñ mën a raxase rouge bi, waxuma na nag jaune ak vert, te ku ne xam ne ne jaune bi bopp doole.
Ba ci douche yi sax léegi kenn raxasutu.
Boo duggee ci douche fi mu toll nii robinet yi sax dem nañ ko. Mais itam loolu itam ñun ndaw ñi ñu war a def très attention, parce que bul fàtte ne nag stade boo xamante nii tey dañ la defal ay douche yoo xam ne nii ndox mi saa bu ubbee robinet bi xelli, tey nga dem a dem a dem ba tey boo duggee ci douche yi majeure partie bi seen robinet yi dem na. Mais loolu itam ñun ndaw ñi ñoo war a concentré wu xool fi jamono toll, ñu xam ne kat jamono jiñ toll innové dafa jot. Te bu ñu doon jooy stade depuis Senghor ñu naan arène nationale, arène nationale, ba président Macky Sall ñëw defar arène. Kon ñoom ñi defar arène bi def ci 32 millions war nañoo indi ay règlement yoo xam ne ni mooy couvrir stade bi ba yàqu-yàqu di ci am.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee, Mbewaan Production promoteur la mais amateur la, te nag nekk na ci làmb, xam na lu bari ci làmb. Moo tax tey bu ñu duggee ci part boobu noonu faa ñu dugg fa. Tey ñu dugg ci Mbewaan Production, tey bi mooy première édition am. Dégg gis nañ mu taxawloon lutte simple ba promotion bi dawoon ñu koy wam gis gisuñu mu am lu gàllankoor bu taxoon amul. Tey mu ñëw dugg ci lutte frappe. Mbewaan Production promoteur boo xam ne tey ñëw nga rek dugg ci lutte frappe, ñëw nga ci lutte simple mais am na lu taxoon amul. Nan ngay leeralee ñuy seetaan lu waral loolu am?
Waaw, jërëjëf. Ñun nag bi ñu ñëwee pour doon promoteur, nekkul ni dañ ñëw rek jël licence lutte simple. Dañ jël licence lutte simple, jël licence lutte avec frappe.
Tey da ngay nekk si lutte simple.
Non, bien sûr, parce que yokk lam moo ñu tax a jóg, innové moo ñu tax a jóg. Kon nekkul ni dañuy viser ci benn, parce que bu ñu nee làmb lutte simple moo tax ñun dañu doon li am solo mooy kër mënoo cee dugg mukk te jaaroo ca buntu ba, mënoo dugg ci néeg mukk te jaaroo ca buntu ba. Moo taxoon ñu ne ñun pourquoi pas ñu organiser benn lutte simple bu mag. Bi ñu defee nag suñu demande, ñu jox ñu le 6 février. Bi ñu defee sondage mu taje ak finale Coupe d'Afrique, ñu bin ka force majeure déposé au niveau de CNG. Fekk na ñu ngi dox combat boo xam ne nii combat espoir pour bëri dóor la. Bi ñu demee ba loolu nag amut, léegi nag ñu xam ne combat bëri dóor bi taxawal nañu ko, ci la ñu déposé suñu date, ñu jox ñu le 12 juin.
Mën nañu finalu équipe nationale bi moo taxoon làmb jooju amul.
Moo taxoon lamb jooju amul, parce que li ñu waroon ak CNG ñëpp sama xaalis yàgguma cee jot sax sama xaalis, parce que def na fa 3 mois, presque 3 mois mise bi waroon teg def na CNG presque 3 mois.
Delloo nañ la ko.
Waaw, jot naa ci, franchement pare jot naa, parce que bi ma demee ba xam ne lutte simple bi amaataguma date, te engagé naa ay mbër yoo xam ne nii xaalis bu bëri laa leen di fay, faaw ma dem jël sama xaay ba bu may amaat date. Mais sama cas force majeure dugal naa ko suba suba, bu ñu ma joxoon date lutte simple ma tëgg Iba Mar, c'est tout prêt pour tëgg Iba Mar lutte simple.
Ba tey noonu la ko waxee Mbewaan Production. Maa ngi nuyu waa diaspora bi ñi nga xam ñooy seetaan seen télévision SBT Média, nga xam ne lu leen lëmbul ci làmb yëpp moo leen ko indil wan leen ko. Alaaji Maas Ndiaye nga xam ne kenn du moom ci mim réew. Tey Mbewaan ñëw décroché combat boo xam ne combat coow, combat boo xam ne mën naa ne sax naqare naa décroché, muy diggante armée bu ngéwël nga jël ko boole kaak Fourière, muy làmb joo xam ne làmb ju metti la te nar a neex. Amateur yëpp ay xaar bis boobu noonu te bis bi ñëwagul. Mbewaan lu ne sa ginnaaw.
Non, amul kuy dox te newut ci ginnaawam.
Ah mais combat bi nga décroché dafa garaaw.
Bu ma la waxee lu garaaw, gis nga combat boobu presque 12 promoteurs jàpp 15 ñoo ko doon bëgg.
Dafa metti ci xëccoo bi.
Maanaam 12 promoteurs jàpp 15 ñoo bëggoon combat ki nga xam ne mooy Caatu Ngewel ak ki nga xam ne mooy Fourière. Mais Yàlla dafa dogal na ñu ànd ak ay kilifa yoo xam ne dañuy liggéey ci lamb.
Armée bu ngéwél.
Armée bu ngéwél, ku ci mel ni Abdoulaye Ndiaye, ku ci mel ni Gibson Production, ku ci mel ni suñu Ndiaye Jéy Seen, ñooñu la ñu àndal di liggéey ci làmb.
Alaaji Xaadim Jaxate.
Alaaji Xaadim Jaxate, koo xamante ne lu la réer ci làmb rek boo ko contact.
Kenn du moom, maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit.
Itam dafa am loo xam ne ñun dañ ko xam ci làmb. Nekkul rek dañoo xëy ñëw jël suñu xaay di ko investir ci lamb sans ñu xam ko. Dañu xam réalité lamb, tëgg ay mbapat, tëgg ay journée, door a ñëw Sénégal fii ci Dakar pour organiser lamb. Combat bi mën naa ne def 15 jours ñu ngi ci doon waxtaan, 15 jours ñu ngi doon waxtaan, mais Yàlla dogal na xëy na mu doon sensu Mbewaan Production ñu taxawal ko nag, muy combat boo xam ne depuis ñu ko taxawalee ba léegi maa ngi jot appel fu nekk, noo def ba taxawal combat bi ak kañ nga ñëw ba taxawal combat bu mag bu toll nii.
Waxaale ñaari mbër yooyu metti woon na jafe.
Non, xawoon na metti tuuti ci côté ki nga xam ne mooy armée bu ngéwél, mais dans le temps ay ndaw lañu, Bëgg nañoo bëre parce que kenn ku ci nekk am na yeneen adversaire yu ñu proposé woon. Mais bi ñu gisee ma ànd ak collaboré ak Laat Ndiaye di liggéey, lañ ne ñoom automatiquement su leen Laat soxlaa, ku leen soxla day ñàkk. Kon ñu ngi nuyu Laat Ndiaye à passage, di ko nuyu bu baax a baax, parce que def na ci ay jéego yu am solo ci la ñu taxawal combat bi. Te am naa yaakaar sax nag yeneen combat yi ñu dàq taxawal ñooy dàq.
Maa ngi ci dégg xale yoo xam ne ñooñu moom bu taxawee fii laay lu garaaw ngay gis.
Lamb ji nag xam naa moom.
Dee nañ ma ci de.
Le 12 juin, non, le 12 juin ku ko tàdd arène nationale, yaakaar naa dootoo seet.
Dee nañ ma ci combat yoo xam ne kay si kanam tuuti di ngeen gis léegi mu taxaw.
Non, am na ci combat yoo xam ne tey ku ci mel ni démb taxawal nañ combat boo xam ne seeni borom 20 jours ñu ngi waxaale ak ñoom, jubóowuñu. Waaw, 20 jours, muy Bébé Garga ak Sa Thiès bu Ngangu Naay.
Ci spécial ba.
Sa Thiès xam nga fii la mujj a bëre spécial ci diggante.
Nga dem Vito.
Waaw, gis nga jël bu rëy keroog bi muy bëreeg Vito, dañoo bëre ba stade bépp jóg taxaw. Boobu lañ def spécial bi. Te ñu ngi waxtaan ak yeneen mbër yoo xamante ni xam naa dañ def cinq grands combats lañ fas yéene def.
Cinq.
Cinq yu mel noonu moom la ñuy yóbbu arène nationale le 12 juin, incha Allah.
Arène nationale dina garaaw.
Mais nag xam nga nag dañ ko tudde kilifa gu mag, muy monsieur le maire Lamine Gueye, maire de la commune de Khombole, doon suñu mag, doon suñu xarit, doon suñu lépp. Moo tax bésam du ñu ko cof, dañ ciy def li war lépp, parce que dafa nekk kilifa goo xam ne Lamine Gueye, boo demee Khombole, xale yi cinq am 5 ans sax, boo leen laajee kan mooy Lamine Gueye, dañ leen ko wax ci def lu baax, ci social, ci yéeg nit, ainsi de suite. Kooku lañ tudde drapeau bi le 12 juin. Moo tax bésu Lamine dañ ciy def ba def ci loo xam ne nii sax yaakaar naa duñ ko mën. Te yaakaar naa yeneen drapeau dañ, parce que trois drapeaux lañ bëgg a def. Spécial bi ñu ngi koy tuddee le premier adjoint maire commune Ndiéyène Sirakh, fi nga xam ne fa laa dëkk, muy Modou Kane Thiaw. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko jaale li nga xam ne dañ koo bokk, muy doomam ji nga xam ne dafa wàññeeku. Bi ci topp ñu ngi koy tuddee soxna su baax soo xamante ni muy Lama Bitik fii ci marché HLM. Yaakaar naa Lama Bitik moom, marché HLM ñëpp xam nañ ko.
Lama Bigit.
Lama Bitik, ku bëgg mbasin bu baax, maa ngi jéglu ci publicité bi, foofu ngay dem.
Muy solo.
Waaw.
SBT.
SBT Média dinañ ma ko may. Te xam naa en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy le 12 juin dina metti, parce que lu tax mooy innovation yi ñu fa bëgg andi. Ndax Arène nationale.
Fan lay amee? Arène nationale.
Te li gën a doy waar mooy bëgg nañu mbay ak lu mu wàcc fa, bëgg nañu moomo wàcc fa. Waaw, loolu mooy affaire bi de.
Waa di nga yëngal Alaaji Maas Njaay de.
Non, Alaaji Maas na waaj.
Ba ànd seeg SBT Média.
Non, na waaj. Ta yéen waa SBT Média sax xam naa nañ ci liggéey.
Non, dañ ciy liggéey.
Bëgg a defar journée bi ba mu jaar yoon, parce que bul fàtte ne fan yi lamb dafa xaw a jaxasoo. Combat yi bëri taxaw na. Moo tax plateau bi ñu bëgg a tegal mbokk yi arène nationale le 12, non, du am fenn. Wax naa ne la dañ bëgg a boole cinq grands combats yoo xam ne bu ci nekk boo ko tëggoon Iba Mar day fees, parce que bul fàtte ne Fourière Bébé Diène la mujj a bëri arène nationale, keroog rouge bi dafa fees. Te biñ defee sondage Iba Mar lañ amoon, mais dañ ne làmb ji xajut Iba Mar, dañ koy jël Iba Mar yóbbu ko arène nationale. Loolu moo tax Armée li muy andi xajul fenn.
rek leen mujjee arène nationale.
Te yaakaar naa borom bés bi rek muy Lamine Gueye, yaakaar naa mbër yi bu ñu yéexee du ñu am place de.
Sa Thiès ak Bébé Garga.
Non, Bébé Garga beneen affaire la.
Ak yeneen booy yuñ ma dee ci suuf.
Ku ci mel ni Darso.
Darso.
Combat bi mu mujj a bëre, ñu ngi waxtaan ak moom, donte déggooguñ nag, am nañ yaakaar nañ dégg.
Ak Gorofil Moussa Guy, maa ngi koy dégg.
Ah, yooyu yëpp mu ngi ci. Non, la fa nar a am dina doy waar.
Laa ilaaha illallah.
Combat yu doy waar yu am solo lañ bëgg a andi le 12 juin arène nationale. Te nag xam nga lam dafa xaw a doy waar. Ñu ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu lépp, ki nga xam ne mooy Gaston Mbengue. Di nuyu mbakkan mi nga xam ne suñu morom la, suñu frère la. Gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko kere ci arène nationale. Wax dëgg Yàlla, def na li ko waroon digganteem ak mbër yi. Donte nag mbër yi ay jàmbaar lañu, waaye nag xëy na foofu lañ mën a toll, parce que nag dañoo def lu ne ci làmb, dañoo def lu ne ci làmb, muy Eumeu Sène, muy Bombardier. Eumeu Sène na xam ne làmba ngi ci kanamam, waaye nag dese na combat. Bu bëggee làmb ju neex na jël Tapha Tine.
Eumeu Sène, Tapha Tine.
Waaw, mais loolu mooy combat bi.
Ñi fi nekkul ci contrat.
Non, même bu nekkee ci contrat tey, bu waxtaanee Gaston, Gaston mën na ko jox Tapha Tine ñu bëre, parce que bul fàtte ne moom ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye fin 2023 la.
Waaw, dafay sori.
Amagul dara sax, fin 2023 la.
Balla Gaye dina ci bëre Gris Bordeaux.
Dina bëre Gris Bordeaux, dina bëre Boy Niang.
Boy Niang doo ko.
Te moom ak Boy Niang le premier janvier 2023 la. Kon yaakaar naa mën na fee bëre ak Eumeu Sène ci diggante bi.
Ci Tapha Tine, Eumeu Sène.
Non, loolu mooy làmb ji nag. Boo bëggee dégg-dëgg, Père Gaston, ñu ngi lay nuyu au passage, di nuyu suñu xarit Makan, di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi ci Gas Production bi. Leen wax ne gis nañu dimanche innovation yi ngeen def, macha Allah, amateurs yi bég nañu, ñëpp ñi yëngu ci làmb bég nañu. Waaye nag Tapha Tine, Eumeu Sène, Père Gaston, yow rek yaa ñu ci doy, mënta ñàkk, mënul ñàkk de, faaw mu andi ko.
Tey Mbeewaan ñu ni le 12 juin lay dugg si.
Tey Mbewaan bu jógee si le 12 juin, est-ce que préparé na ay combat yu mag, décroché ku mel ne Tapha Tine bi nga tudd léegi ak yeneen mbër?
Non, suñu gëm-gëm ci làmb ak suñu ambition romb na foofu. Ñun gëm nañu ne incha Allah 2023 bu Mbewaan Production ñëwaatee, non, dañ yaakaar ne beneen affaire la, parce que dañ ci ànd ak suñuy xarit yoo xam ne nii guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ñun ñooy ànd. Ku ci mel ni Mbaye Diouf marché HLM dafa suyee ci Mbewaan Production, sama xarit Papa Ndiaye, Ali Fall Diagne, parce que ñun ñoo fondé woon Mbewaan Production en 2005 di ci tëgg ay mbapat. Man rek maa mës a tëgg mbapat Bawol, jaay ba jaay source bi. Loolu amul kenn ku mës a tëgg mbapat di ko def.
Déedéet kay.
Combat nommé dama ci Source bi, combat nommé dama ci daan fere 2 millions 500, 3 millions ca Bawol.
source bi.
Amul kenn ku ko mës a def. Ña fay tëgg ñëpp mbapat la ñuy tëgg. Man rek maa mës a tëgg mbapat Bawol fere ci 3 millions. Amul kenn ku ko mës a def. Man rek maa ko mës a def, man ak sama waa écrit muy Pape Ndiaye, Ali Fall Dieng. Ñun ñoo fondé structure Mbewaan Production, taxawal ko di ci liggéey baak si fi tey. Maanaam làmb dafa yaatu. Koo gis mu xëy génn taxawal benn entreprise am rek, xamal ne yàgg na ci. Donte nag milieu bi moo yaatu, kenn ku ci nekk di bay waaram, waaye ñun liñ xam ci làmb ak liñ ci man, non, bari na de. Te xam naa incha Allah bu ñu jógee suñ première journée le 12 juillet bi dañuy ñëw incha Allah. Après juillet nag ñu xaar ba nawet bi jàll ñu ñëw incha Allah.
Jërëjëf Ibra Diouf la Mbewaan Production, comme ni mu ko waxee Alaaji Maas, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora, di nuyu waa marché bi ñu nekk nii, nga xam ne ay ndaanaan a fi nekk, ay bawol bawol, ay ndaw yi gëm seen bopp ñoo fi nekk di liggéey. Ku xool suñu ginnaaw xam ne li fi nekk ñii ay jàmbaar a fi nekk. Maa ngi nuyu Maam Jaara Bousso rabu Ndakaaru, comme ni ko Maas di waxee, di ko nuyu bu baax a baax, di am contentement, di nuyu waa groupe WhatsApp Mbewaan Production bi yëpp. Maa leen nuyu di leen siyaar. Ku ci mel ne Xaadim Jaxate, maa ngi koy nuyu, mu séddaleel ma nuyoo bi ñu nekk ci groupe bi yëpp. Waaw, ndax sonal nañ leen, damay jël samay lien di ko dugal teg ci di débat tamit ci làmb ji, di wax ni tamit lu am solo la. Nañ jàpp xam ne le 12 dina garaaw, ndax grand combat yu fi tudd cinq grand combat, te dégg naa fa ay xale yoo xam ne bu ñu fa dugg see, dégg naa fa ay mbër yoo xam ne ñu ngi jógee jàmm gën di ñëw foofu. Te lamb arène nationale lamb ji neex lay doon diggante armée bu ngéwél, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Fourière. Dinañ ci dox lu bari bari, dinañ dem seeti ñaari mbëri ak spécial beeg yëpp, lépp luy am ci lamb ji dara du leen ci réer ak SBT Média ak Mbewaan Production ba le 12 incha Allah bu neexee Yàlla. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora. Malick, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di ñaanal gaynde yi nag suñu borom may leen ndam. Tey Sénégal day football digganteem ak Égypte. Tey loo ñuy sànni kàddu ci match boobu?
Waaw, xam nga tey match boobu ñun waroon nañu dem sax, mais xam nga temps bi moo ñu ko mayut, ndax da doon match boo xam ne bu am importance la ci Sénégal, ndax bul fàtte ne 2-0 rek moo ñu ci mën a génne, te ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dogal ñu def 3-0 sax.
Wala 4 sax.
Wala 4 sax mu gën a neex. Waaw, loolu la ñuy ñaan, parce que moyen tuuti moo des ci match bi. Kon ñu ngi
Normalement premier mi-temps war nañoo tàggoog équipe bi.
Première mi-temps moom max waroon nañoo mën a dugal deux bii, ñu xaar deuxième mi-temps mu ñëw ñu maintenir dolli benn. Loolu mooy l'essentiel bi de, loolu lañ bëgg. Ginnaaw loolu nag maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier, di bégg sa cameraman ak Mame Diarra, di nuyu marché Tilène gépp, nga xam ne sama gars yi ñoom Bamba, ñoom Mouhamed Ndiaye, ñoom Mortal Ndaw, ñoom ñëpp booy ñu ngi nii toog, nga xam ne dañoo bokk ci Mbewaan Production, ndax Mbewaan Production dafa nekk structure bu mag boo xamante nii kenn mënu la wax nu mu toll. Di remercier bu baax mbër yi nga xam ne yëpp tey dañoo nekk biir Mbewaan, ñu xam ne nañ ma jégal ndax ñoom ñëpp mënuñoo bëri ci journée bi, parce que li ma yor ci ay mbër biir Mbewaan rek mat na 20 personnes, te ñëpp benn dëkk lañ dëkk. Kon ñoom itam maa ngi leen di jéglu, xam ne tey ñi nga xam ne cité na leen ñuy bëri ci journée bi, nañ xam ne beneen yoon ñeneen ñi dinañ bëri, ñu xam ne noonu la demee, parce que ñun bu ñu daggee, bu ñu daan utal ay combat ci yeneen promoteurs yi, Yàlla dogal ñun ñu am licence, dañ leen a war a bëriloo. Mais nag nañ xam ne ñoom ñëpp mënuñoo bëri ci journée bi. Incha Allah dinañ jël ay quelques personnes ñu bëri ci journée bi. Prochaine fois mois de juillet bi dañuy ñëwaat incha Allah, ñeen ñu jël leen. Mais ñu ngi nuyu bu baax monsieur le maire Lamine Gueye, ndax wax dëgg Yàlla daf doon kenn koo xam ne nii mënuñu wax sax ci moom, ndax mbaaxam ak nangoo liggéeyam ak jàmbaaram ci maire commune Xombol. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko xam ne monsieur le maire, xam naa fan yi néew dañ la woo sax bu ñuy dem defi remise drapeau bi, incha Allah nga couvrir événement bi, ndax dañ bëgg mu doon événement boo xam ne bu mag la. Ndax boo gisee ñu jëlee làmb ji Iba Mar yóbbu ko arène nationale, moom moo tax, ndax xam nañu dayom, xam nañu tolluwaayam, doon jàmbaari président Macky Sall nag. Kon bu jógee Xombol gépp dañuy jóg. Kon ñu ngi nuyu waa marché Tilène gépp, di nuyu bu baax Xaadim Jaxate, ndax dafa doon kenn ci Mbewaan Production. Lépp loo xam ne muy am ci Mbewaan Production rek, Xaadim moo koy coordonné. Kon yaakaar naa ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu sutura ba li nga xam ne moom la ñu naal ci événement bi ñu dëgmal muy le 12 juin, suñu borom kattan dooleel nu ba nu mën koo def. Di nuyu nag waa marché HLM gépp gépp, képp koo xam ne mu ngi HLM rek fàttewu la, ndax samay xarit a fa nekk, ku ci mel ni Mbaye Diouf, Moussa, ñëpp nga xam ne ay dañuy leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne événement bi le 12 juin lañ koy def foofu ci arène nationale. Di la nuyu bu baax, di la remercier, di nuyu bu baax suñu mag, suñu xarit Alaaji Bari Jon, ndax mu ngi nii tout près.
Lépp loo xam ne mu ngi ci Mbewaan Production bi rek, moom itam daf ci bay waaram. Waaye di mujj nag di nuyu bu baax Abdoulaat Ndiaye, ndax combat yu mel nii boo gisee ñu am fitu taxawal ko ak collaboration moom lañ ci àndal. Di nuyu bu baax suñu nijaay jiyee seen ak képp koo xam ne nii rek promoteur nga, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi nuyu bépp promoteur rek, di nuyu Momo Production nga xam ne moom itam taxawal na combat bu neex, Thiat Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour bu lébu gi, muy combat bu neex ak yeneen combat yi nga xam ne taftal nañ ci. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfiix. Di nuyu waa seen amateur gépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Balla Diop la porte parole, mu séddale ko gaa yëpp, te di wax ne seen amateur man maay ñoom, ñoom ñooy man. Nañ xam ne bés bi seen bés la. Lépp lu ci waay gis ci lu baax nañ contacter ñu def ko, te xam ne ñun làmb rek moo ñor, ay ndaw lañu, mënuñu dara, parce que bu ñu àndut ak ñoom du ñu dem, ñun ak ñoom la. Kon ñu ngi lay ñaanal tawfiix ci barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu waa Mbewaan gépp nag, muy caacaw nguy si Ndorong, fàttewuñu kenn. Den wax ne le 12 arène nationale bëgg nañu Mbewaan kenn du des. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, comme nu mu ko waxee, nuyu na ñëpp, di nuyu waa groupe baax, waa jeune amateur ñëpp maa leen nuyu, président Goro Ndoye di ko nuyu ak président Massamba Dieye groupe baax, maa leen nuyu di leen siyaar. Jaa ngeen jëf, beneen yoon ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Jaajëf Mass Ndiaye.